Salaamaaleykum yéen ñi seetaan Xalam TV. Démb question bi xawoon na compliqué. Borom kër gi dafa xeeñ 3 fan sanguwul, ngetam di déranger soxna si, soxna si xuloo si ak moom ndax bañ a bokk ak moom lal bi ba mujj fay. Ndax moo nekk ci dëgg, ndax jëkkër ji moo nekk ci dëgg? Ku nekk joxe nga ci sa xalaatam. D'accord, ñu commencé jéem a diagnostiquer. Bu fekkee jëkkër ji toog na 3 fan sanguwul, teg ko ci ak tayeef, mëntu am dëgg. Waaye ndax 3 fan yooyu mu toog sanguwul, est-ce que ngànt lalawu ci? Est-ce que mënta am góom? Est-ce que mënta damm? Est-ce que mënta am tawat ju tax du sangu? Bu boobaa ñàkk a sangu ba ci diine ngànt lay doon, du tax soxna si aaye ko boppam. Waaye ci partie intime yi nga xam ne moo nekk ci moom, amul empêchement bu mën a tee mu setal ko ci boppam. Te xëy na mun na doon ngànt bu ko tee sangu, te du ko tee mu soxla jabaram te mën a jëfandikoo jabaram. Bu fekkee nag ngànt boobu amul, daf ko def rekk ci ak maa tey. Alxuraan dafa wax ni bu leen dugal seen loxo ci lu leen di alak. Te bu fekkee da nga salte xayadi, ku nekk xam nga ni dafay indi infection. Kon ku jigéen ki bu la accepté la ci sa xayadi, ci loo soxla mu defal la ko, mun naa indil boppam tawat, tawat joo xam ne sax finalement yéen ñëpp a koy seq. Kon ku góor ki dafay tooñ. Bu fekkee itam ñàkk sang boobee am na yeneen conséquences yu mën a indi, muy nget gu naqadi goo xam ni baaxul ci aw nekkin. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax dafa digal jullit yi ni ajuma ni mu amee doole, boo lekkee soble wala nga lekk laaj, ni nget gi naqadee ci sa gémmañ, bu fekkee seetaloo ko sax dañu lay aaye nga dem jumaa ndax bañ nga lor ñeneen ci ngetu gémmañ gu naqadi. Kon ku jigéen ki dafay amaat raison ci xetuk naqadik maa tey gi ku góor ki di imposé. Ñetteel bi ci des itam moo di ni la darara wala dirara, doo lor kenn waaye doo nangu kenn ku la lor. Kon ku góor ki mu ngi lor soxna si ci xet gu naqadi, mu ngi koy lor ci mën na koo indil infection. Ndax ku jigéen ki mu ngi ci ay droit am bu nee du joteeg moom? Waaw waaw, mu ngi ci ay droit am. Ndax kenn ku nekk ci ñoom ñaar am nga droit. Ku jigéen ki amul sañ-sañu aaye ku góor ki boppam. Waaye lislaam nee na ku góor ki bu la sa jabar tooñee, boo koy sanctionné da nga koy dummóoyu ci kaw lal bi, bu la soxlaa nga aaye ko sa bopp. Kon ku jigéen ki moom lan mooy droit am? Xanaa li mu am te mu néew lool ci minimum ci wàllu set, ku góor ki jagleel ko ko. Te nag sëy bànneex la. Ibnu Abbas daf doon wax naan day sañse ba ni sugg rafet lool. Benn bis ñu laaj Ibnu Abbas ni ko lan moo tax ngay sañse? Mu ni damay sañse ndax sama jabar bu ma gisee kontaan, comme man ni ma bëggee muy sañse di sol lu rafet di xeeñ lu neex di ma jige may kontaan. Moo tax man tam damay bëgg di sañse moom itam muy kontaan. Kon nekkate obligatoire la ci jigéen bu nekk ci néegu sëy muy sañse di xeeñ lu neex di defaru ba rafet lool ngir bégal jëkkëram. En retour ku góor ki itam noonee la nekk obligatoire. Bari na ñoo xam ni ci yéen ñi tontu da ngeen leen teg toor ku jigéen ki, waaye demewul noonu, ku jigéen ki moo nekk ci dëgg. Kantaan ak fay bi loolu laneen la, l'islam du ci joxe gis-gis. Ndax boo demee ci fiq am na lu ñuy wax ila, muy fay wala abandonné sa jabar pendant 40 jours wala xeet yu mel noonu. Loolu beneen attale bu bokkul ak histoire bi nga xam ne dafa tënku. Gis nga fii cause amul conséquence du am. C'est-à-dire que li sabab xuloo bi ba fay di ci am muy ñàkk sanguk maa tey goo xam ni nget gu naqadi gi loraate def ci juddu, wante itam infection bi mën a indi nit ki yeneen feebar ba sax cancer juddi ci mun naa dal ku jigéen ki. Lislaam itam amul benn yoon bu mu joxe góor sañ-sañ muy def lu ko neex ba tax muy yegg ci di lor ku jigéen ki ba wér gi yaramam man cee yàqu wala itam dundam man cee jeex. Loolu teguwul fenn, doo lor kenn te kenn du la lor. Sëy bànneex la bu ñuy weccuwante. Bànneex bi ñuy weccuwante nag salte du ko lal. Sëy set la tudd waaye tuddul salte. Kon ci histoire bi ñu posé woon ay question, ñi nga xam ni tontu na ñi ëpp dañu ko tontoo comme ni ñu ko bëggee woon, waaye am nañu jox ku jigéen ki toor, alors que du benn yoon fu ñu remarqué ku jigéen ki am toor. Ndax jigéen itam mënuñu koo xañ ak xam à 100%, donte woon ne ar-rijaalu qawwaamuuna ala nisaa, waaye jigéen am na benn droit ci sëy, te atte bi ñuy atte góor la ñuy atte jigéen. Bu leen def lu leen di indil musiba, te jigéen gi bu jëlee risque sëy ak jëkkëram ci salte googu ci maa tey, mun na ko indil feebar ëllëg gu ko yàqal dundam. Kon l'islam daf koy aaye.
Mu bañ a jox jëkkëram boppam ngir éviter mën a moytandiku di ko mën a dal ci ay feebar, te sax mun na dalaale sax ku góor ki, parce que sëy lay doon, dañ koy wàllante. Loolu mooy question bi nga xam ne xaw na sensible lool. Mbokk yi, joxe ngeen ci seen xalaat, waaye di début à la fin ku góor ki moo tooñ. Amul sañ-sañu salte, amul sañ-sañu sababal jabaram infection bu fekkente ni bi amul ngànt. Waaye ci njàlbéen ni ma ko waxee woon, yenn saa yi nit ki mun naa bañ a sangu fekk na dafa am ngànt. Ngànt nag saa bu amee, bu la aayee lii aayale la ca des. Segam ngànt mën a tax nit du jàpp soogu julli, segam ngànt moo mën a tax nit bu amee janaaba du sangu, ngànt loolee mun naa tax ku góor ki bañ a sangu. Bu fekkee ngànt la nag dafay am exception, kon ku jigéen ki daf koy muñal loolee. Waaye bu fekkee ngànt amu ci, commencement ba ci cëppaandaw ji, ndaw si moo nekk ci dëgg. Débat la nag bu ñu weccuwante, waaye loolu mooy position bi ci noppalaate te méngoog ni ko lislaam gisee. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Jaa ngeen jëf ci ànd beeg Xalam TV. Continuer leen partager suñu ay vidéo te seetaan suñu ay vidéo, boole ci di aimer suñu chaîne Xalam TV. Jaa ngeen jëf.